Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii ci buntu kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Nag jëmm ji ñu jàkkaarloo nag, ñu ngi koy wax monsieur Khadim Faye, kenn ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, surtout maam Cheikh Ibrahima Fall la. Waaye ndigal nag dafa jub, ndigal loolu jub nag xew ci Touba Fall. Bëggoon nañu Serigne Khadim leeral ñu ko nag, ndigal loolu mu demee, Serigne Khadim.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw.
Yaa ngi en direct Yaatal TV.
Yaatal TV. Maa ngi ñoo ngi leen nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Tey nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci kàddu te di leen jot li ci kóllëre. Maanaam li ngay laaj nag, wax dëgg Yàlla, man ab taalibe laa. Am sama yéene na xam man naam sax mas naa fësal sama yéene Touba Fall. Waaye tey dafa bëgg ndax ndigal ci daa topp. Ndigal lañ topp nag mooy ci def ndigal. Amaana sama jëmm ji xeebu ji am na lu mu gis ci man ko ko gisul, ba tax mu bëgg ma koo dénk, tax mu caa feeñal yéene. Waaw, Yàlla def na nun ay doomi ndigal lañu. Kon bu ñu sëñ bi joxee ndigal, Yàlla xam na ne ren sama xel nekku ci woon, waxuma ci woon, ndax dama ne woon que Touba Fall bu ma fa delloo, ndigal ba ma fa yóbbu, waaye du ma te demati mukk mukk di xëccoo kenn. Loolu Yàlla def na sëñ bi xelam jàpp loola. Ba ko sëñ am bi waxee ne ko Touba Fall ak gannaawam lépp laaju ci moom lépp, ginnaaw yaa nga fa di sama doom te doy nga ma ci ak njaboota nga fa, dama bëgg lépp lu fay bàyyi ko nañ yem ci yow nga di ko lijjanti, jox naa la baat. Sëñ bi ku ko xamul it dégg nga ko, xam naa ni te xam naa ni Yàlla defal na ko expérience àdduna boo xam ne nii lu ci baree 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 ci àdduna kenn du ko jàngal. Te am naa xam na ab dëkk bi doxee ak fa mu toll ak luñ ci war a def ak fa ñuy jaar ba loola mën a am. Mu jël sama jëmm ji defe ni danaa ko mën a defal loola, danaa ko mën a doon ndawam defal ko loola. Waaw, loolu nag ñoo ngi ci sant Yàlla.
Waaw, sëñ Xaadim, li nga wax am na solo. Mel na ni surtout maam Cheikh Ibrahima Fall nga, waaye sëriñ see ndigal bañ ko waxee itam dégg naa si ay kàddum, nee na ba mu la koy fal sax yëgoo ko, waaye bañ ko wax rek xelam ñëw si yow. Sëriñ Xaadim, loolu itam ñu def la ko nag si Touba Fall, nga xam ne Touba Fall tey bu doon doon damay wax ne si nga bokk, ñu xëy bëgg dénkaat la ko, fan nga bëgg Touba Fall yegg fa?
Waaw, loolu moom maa ne sawar naa ci, sawaruma ci, ndax ñu dañoo toll ci période boo xam ne du période bu ñuy waxee programme campagne. Waaye nag sama yéene moom dina ko ñëpp xam, buñ ca tolloo sama laajaatee dinaa ci sore yow. Waaye li ma xam daal mooy Serigne Touba suñ ko tuddee, buñ ñuy ñaareel, buñ cey teg ñaareel, Cheikh Fall dong la xel di jàpp.
Te Cheikh Fall nga bokk.
Waaw.
Wér.
Ma ñëw ah buñ nee Touba, buñ cey teg ñaareelu dëkk, ah ndax xel yi Touba Fall lay jàpp wala feneen lay jàpp?
Touba Fall lay jàpp.
Su ko daa war a jaadu nag buñ tuddee Touba ne Touba Fall te wet ga, ndax Cheikh moom mooy wanagu Sëñ Touba, Touba Fall it mooy wanagu Sëñ Touba. Waaye yaakaar naa ni bari na fi dëkk yoo xam ni ñu baax ko sañcoon, maanaam toll nañ ci développement boo xam ni amaana toppatoo ya fa am ba mu toll foofa dañ ko amagul woon. Waaye suñu jox ndigal moom jàpp naa ni am nañ pexe, am na pexe yoo xam ni ak man-man ak loxoom seen foo xam ni bu ñu jàppalee boole ci ñi ci war a ànd ñëpp ba mu bëgg ci dëkku maam bi yegg fa du dana fi yegg.
Suñu xaar yéen kàddu ngay tëjee?
Li may tëjee daal mooy ñaan bokk Touba Fall yépp nag ak lu aj ci Touba Fall, tàllal na loxo ne leen seenu mbokk, seen mbokkum taalibe, seenu xarit, seen doomi ndey moo ñëw ci turu sëñ Cheikh Ndigal, bëgg ànd ak ñoom liggéey ngir li sëñ bi bëgg ca dëkk ba yéene ko fa, njaboot Cheikh Fall gépp yéene ko, njaboot Cheikh Moussa Fall gépp yéene ko, maanaam nu man faa yegg mu doon ndamul ñëpp. Man daal bëgg naa bu ñu doxee 2 at 3 at, ku ko xamoon ku ne Touba Fall boo ñëwee nii, ah sëñ Cheikh Ndigal kër lii waroon nañ ko jee teel a jox cër. Loolu daal mooy sama kàddu.
Ah, dégg ngeen lu monsieur Khadim Faye wax, ñu gën koo xamee sëñ Khadim Faye sax kàddu yi mu wax am na solo solo goo xamante ni ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ànd ak wér. Koo xam-xam na nekk Khadim ko mandu la, waaye koo xam Khadim itam du dugg si dara lu yoonam nekkul nag. Waaye mbir mi itam nag keroog bañ ko sëñ Amdi Modou Mbend waxee, sëñ bi xelam demul si ku dul sëñ Khadim. Moo tax itam li nga xamante ni moom lañ ko yaakaar a dénk, Yàlla na ko Yàlla jox yéen bi mu woyof toyang si barke maam Cheikh Ibrahima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëmm ji mooy monsieur Khadim Faye, mel na ni sëriñ bi moom la iri Touba Fall, mu ngi noonu di leen ñaanal ginnaaw bu ñu ñëwee ci Daaru Tanzil ci rajo bi ñëw di ko siyaar si ak ñoom war a àndal. Bon, ñu ngi koy ñaanal rek yan bi woyof.